Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.
Problème bi nga xam ne moom la waa université yi ci biir université yi di liggéey, moom mooy Sénégal bu bëggee defaru yee àddina bi, na bàyyi caaxaan. Lu tax nañu leeral ne mouridisme du confrérie, ñun on n'est pas d'accord là-dessus. Le mouridisme, c'est pas une confrérie, déedéet. Mouridisme bu doon confrérie rek, sëñ Touba du egsi fii. Lu tax? Déedéet. Sëñ Touba dafa def étude yu wóor, mooy Masalik. Masalik nee na xam-xam ñaar la: al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutam. Zahir bi mooy li ci biti, baatin bi mooy li ci biir. Lan mooy problème mu Sénégal tey? Mais Sénégal dafa fàtte lan mooy jomb naa ko. Waa ji day ñëw fii rek di semer rek, di jaabira, di fecc lu ko neex rek mu wax, di ña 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 ña. Bu génnee ci biti rek ne comme sëriñ bi gisuma, comme kenn gisuma, kenn xooluma rek, jomb naa ko fële. Jomb naa ko mooy boo wéetee yow rek ak sa borom. Premier enseignement bi nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa jàngal mooy loolu de. Kon gars yi nañ bàyyi caaxaan, nañ bàyyi caaxaan. Mouridisme yoon la, mais bu dee yoon la, li ñuy wut ñun ci biir université yi, te commencé nañ ko di ko jàngale ci biir faculté de droit, di ko jàngale faculté lettres, di ko jàngale sociologie, di ko jàngale fépp, mooy nit ki na di sóoraale démb ba pare di sedd ëllëg. Sénégal lu ko dal rek loolu la. Loolu mooy lan? Loolu mooy nité. Mais kon noonu dugalaat ci école yi lan mooy nité. Nité, sunu mbokku pulaar yi di ko wax nit daagu. Nité mooy koo xam ne dañu defar sa jikko, yar la, tàggat la. Mais loolu livre bi nga xam ne moom mooy livre bu mag bi ci loolu, Masaalikal Jinaan la. Kon man sama benn professeur a ngi nii de. Xam nga nag yow sëñ bi, man danaa la remercier parce que fu ne laa koy wax de, te bind naa ko ci livre bi de. Chaque fois bu ma amee problème, man ci Moustapha Diatara lay dem ak sëñ Isaaxa, borom ñetti i: ihsan, islam, ihsan, iman. Kon nanu jéem a góorgóorlu laa wax. Góorgóorlu bi mooy nanu def attention ba Sëriñ Touba ñu bàyyi rek di ko feccee, di ko célébrer, di ko wax. Déedéet, Sëñ Touba da nga koy jëmmal comme ni ñuy jëmmale bis mi. Loolu man moo nekk ci liggéey bi nga xam ne def naa ko, te fu ma war a jaar yëpp jaar naa fa. Sëñ Touba bëggul ku koy woy ak ku ko naan yaa fi mën, yaa fi sut, yaa fi lii. Déedéet, sëñ Touba yoonam nekkul ci loolu, parce que bu doon loolu la du sëñ Touba. Sëñ Touba lu muy def, lu mu liggéey te Masalik leeral ko, mooy nit ki boo nitee na nga jàpp ne yoon bi nga xam ne Yàlla mi ngi la koy won, jaar fa, bul jaar feneen. Mais pour ngay bañ a jaar feneen, il faut que ñu tàggat la. Kon ci gàttal ak ci tënk, université kon dañu discuter ba ñetti livre yoo xam ne dana génn fii ci mois d'octobre bi, ñetti livre yu leer. Bu njëkk bi mooy sunu xam-xam yi nan dem ñu jëli ko. Loolu ñu koy waxee mooy loo xam ne dañ la ko ji, da nga koy deqi. Kon nanu ji, nanu deqi li nga xam ne liggéey nañ ko ci sunu biir.
Mais léegi boo demee nga jël ku mel ne par exemple ñoom professeur Iba Der Thiam, seen erreur bi moom c'est clair. Erreur bi ñoom Iba Der, xam naa du seen faute, mais ñoom noonu lañ leen tàggate, maanaam dañ leen tàggate ci tubaab nu muy defee histoire u jàmbur. Kon loolu moom beneen débat la, xam naa nañ ci dellu si. Waaye erreur boobu université ñun ñoo ko njëkk a réglé, moom la sëñ bi doon wax sànq. Bañ ko réglé yàgg na. Maanaam lu tax Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi daq liggéey développement, lu tax ci daara yi lañ génne? Mais livre boobu professeur Malick Ndiaye ko bind, mooy les Moodu Moodu. Les Moodu Moodu tey jii boo seetee Sénégal, nga càmbar ko, nga compter ko, nga wàññi ko, ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp Sénégal doole ci développement, ci defar, ci bëgg réew mi, muy ci biir muy ci biti, ñan la? Mais ñi jóge ci daara yi la. Léegi nag boo jëlee ñi jógee ci école tubaab yi, mais ñooñu dañ naan njëriñ loo fekke, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ñun xam nañ loolu parce que l'éthique ceddo bi moo koy bind lu mat 30 ans ngi nii. Kon na Sénégal góorgóorlu, bu kenn daw, bu kenn raf, nanu jëlaat li nu moom, ñu deqi ko, parce que duñu ji. Mais boo jëlee loo moomul, tubaab yi ni ñuy defee ne Yàlla amul, mais problème baa ngoog. Léegi da ngay gis ni barki démb dama dégg ñu ne Ndar dafa am benn sëriñ bu benn taalibe dem jël lu mu warul woon a jël, sëriñ bi yar ko, ñu jël sëriñ ba tëj. Mais loolu ONG yi la. Kon ONG yi fu ne ñu fay pamti pamti droit des femmes, genre, jigéen, et cetera, loolu moo gaa yi di wax LGBT yi. Kon nanu góorgóorlu balaay ñeneen ñëw di yàq sunu jikko, di yàq sunu diine, di yàq sunu fi nu war a jaar. Loolu buñ ko bëggee, il faut que ñu dem jëliwaat Masalik. Fi may terminer mooy Masalikul Jinaan. D'ailleurs prochain màggal bi dina invité Trump, muy président des États-Unis, non? Dinaa ko invité mu ñëw, parce que pour ñu defaraat jikkoom ba mu nite. Dinaa invité aussi Macron, xale la, mais xëy na buñ ko invité dina ñëw, roi d'Arabie Saoudite. Kon Masalikul Jinaan nu mu day mooy defaraat jikko ci biir Afrique, ci biir adduna bi yépp. ONU bàyyiwuma ko de, il faut que ñu yóbbu Masalikul Jinaan ni muy liggéeyee jikko, di ko liggéeyee jom. Loolu la ONU soxla tey, ONU laa wax de. Kon Sénégal lu ko dal rek dafa fàtte Masalik, maanaam li mu moom, li mu am. Kon université yi normalement ku jàngul Masalik rek waratoo fa sax dugg. Xaw ma nag professeur yaa ngi nii di ma xool de, mais noonu jël li nu moom ñu dugal ko ci biir yar jikko yi. Buñ ko defee, incha Allahu rabbi, Sénégal dana xam lan mooy jëmmal Masalik. Waaye nan bàyyi di bàkkoo sëñ Touba. Sëñ Touba gëmul loolu. Li mu gëm mooy ko xam ne danga koy jëfee. Gëmul tamit ku ne def nii rek, déedéet. Li nga xam ne mooy nit, ish akramul ibadi inda Allahi taksarahum aqwa bila ishtibah, maanaam que la différence entre nit ak nit ak nit ak nit, li nga gëmee Yàlla la. Léegi fan lañ jëlee koo xam ne jikkoom matul noonu? Kon nag nanu góorgóorlu. Góorgóorlu bi mooy nanu wax ci sunu biir. Comme man loolu laa bëggoon wax ne livre yi nag, ki ma dimbale ba ma koy bind toujours ma di ko seeti, Moustapha Diatara mii la ak sëñ Isaaxa. Ñoom ñoo may corriger, ñoo may jox ay idée ba nga xam ne Masalikul Jinaan moom moo nar a nekk base bi defaraat Sénégal. Booy boo ñu baamtu ko, defaraat Sénégal, defaraat Afrique, defaraat addina bi yépp. Ndaxte fi ñoom Voltaire juume, ñoom Rousseau juume, ñoom Thomas Hobbes juume, cartésien yi juume, ñoom Pascal, ñëpp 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 ñëpp, problème boobu kan moo ko réglé? Xaadim moo ko réglé, parce que moom moo dem jël xam-xamu addina bi yépp, synthétiser ko ba nga xam ne yoon bi jox nañu ko. Léegi nag bu ñu bàyyee yoon bi, ça veut dire que xamuñu luy alhuda.
Dalikal kitaaba laa rayba, n'est-ce pas? Waaye fiihi bi buñ ko bàyyi, hudan, hudan boobu mooy yoon bi, mais moom la Sëñ Tuubaa liggéey. Mais hudan bi doyul de, il faut mu ànd ak beneen affaire bi garaaw bi, mooy furxaan bi. Anzalal furxaan, furxaan bi boo ko boolewul ak udaa bi doo dem. Mus ma Xaadim lan la def? C'est l'approche oudan furxaanienne, loolu lañ ko wooyee ci livre bi, approche oudan furxaanienne. Je suis sûr que buñ ko proposé même église bi, parce que dem naa fa wax ak ñoom, ñu mel ne ñoom Abbé Léon, dañu naan mais yéen fan ngeen jëli lii? Man leen loolu moo nekk ci le discernement musulman yi rek moomuñu ko, c'est faux. Discernement bi ñoo ko bokk ak Tawraat, ñoo ko bokk ak Injil, loolu mooy furxaan. Kon furxaan bi moom la Sëriñ Touba jëmmal. Kon nanu jëliwaat al furxaan bi. Kon ngeen baal ma, waaye li nu prévoiroon moo doon ñu ñëw def exposé yi, waaye li am solo mooy gaañi nanu góorgóorlu ñu changer jikko yi. Changer jikko yi mooy dem ci yoon bi, waaye boo demee ci yoon bi na nga am furxaan bi, maanaam discernement bi, parce que boo demee ci yoon bi te amoo discernement bi, yow kan moo lay mën? Seytaan. Kon nag sociologie des jinne ñun commencé nañ ko, sociologie de seytaan commencé nañ ko, dangeen ko gis ci livre bi. Sénégal bu réglewul problème mu dóor seytaan ba mu ne këcc daanu, jinne bi ñëw nga mbëkk ko ñetti yoon, ndaxte jinne amul benn doole. Alxuraan leeral na ko de, ñi nga xam ne ñoom la jinne di dugg ci seen affaire ak seytaane, ñooñu xam nañ leen léegi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen a yarul, waaye bu ñu lay yaree nga jaar ci masalik, jaar ci sëñ bi li mu digaale, seytaane bu ñëwee du am fu mu jaar. Jërëjëf.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.